Monsieur le maire.
Yoroo fi ay dossard kii grand.
Allez Libaas.
Kii Ibu.
Mooy góolu fee. Allez Kéba mbëkk doon.
Ana beneen bal bi. Grand, ana beneen bal bi.
Bal yi lan moo ko taal? Lan refoulé? Xanaa dooy bal yi ñu jënd ko keroog pour match keroog bi. Ñu joué fi benn match ñu refoulé, ñu tombé.
Bu pare en plus ñu ne balu compétition.
Waaw, ba pare bu ñu paree léegi kii war liggéey dem
Ah, xam nga bali normalement sax bu ñu fubalee pare dañ ko war a teeral bu ñu fubalee compétition.
Day dem de, day dem de.
Sama waay, yow entraîneur nga wala lan? Génn si terrain bi ah.
Dëgg la kay, boobu maa ngi
Ñun kay gisuñu dara.
Mais lépp jàmm rek.
Boy, ñoo mënul football.
Ay waay, tubaab yow sàcc bi nga mën a
Ah.
Ay waay.
Mag day. Waaw, jarul yow tam nag. Man daal xale yi dañuy weer. Xoolal lii. Vraiment xale yi dañuy weer.
Dugal bal. Finition
Na dem, na dem, na dem, na dem. Gàtt ke la ñu waroon teg mu góol, waru góol, dafa gàtt.
Ma yéen góol dafa óor gàtt.
Góol nga fay teg muy pindi bal bi la waroon koo gaaw. Du njool wala du gàtt.
Ci kanam, ci kanam, tuuti ci kanam la.
Nga ni booy yàgg football, booy yi.
Allez, Keba.
Bal lañ koy bëgg. Dara. Li lan la mën.
Na dem, na dem.
Yomb na, yomb na de, yomb na de. Waaw, waaw.
Dem rek.
Dem leen, demal, demal.
Deuxième journée de l'unité organisée par Sénécor Linda. Deuxième journée bi ñu am contrôleur et finition. Yow nga ñëw nekk capitaine finition, noo gisee initiative bu mel nii?
Waaw, affaire bi moom ama nice na. Affaire day gën a tax ñu gën a nekk famille, parce que Sénécor dafa yaatu. Xam nga ñun, bien vrai que ba ñu fi ñëwee yàggul, mais xam nga rek am nañ connaissance bu mag. Xam nga lii day gën a tax gars yi gën a suudewu, gardien, xam nga, contrôle ak yeneen éléments yëpp daal si biir usine bi.
Ok, merci. Beneen capitaine bi Njiin, di capitaine u contrôleur. Njiin, noo gisee initiative bu mel nii?
Xam nga mooy kon di ko rafetlu rek, comme niñ ko waxee rek. Xam nga dès le départ rek newoon nañ lii pour fo la quoi, parce que ñun ñëpp benn lañ quoi. Li boo gisee ñu koy def pour mën a jëmale, gën a jëmale usine bi kanam, xol yi gën a doon benn quoi. Vraiment dañ koy rafetlu initiative bi quoi, di ñaan Yàlla mu am yeneen yu gën a neex yi quoi, incha Allah.
Waa kon que des na yeneen i journée tam, ñàkkul ni am na seen yeneen naataango yoo xamante ne lu ci mel ni machine extra 1, extra 2, brochage machine, yooyu yëpp yaakaar naa ni seen i journée mu ngi suñu kanam. Loo leen di conseiller ñooñu?
Non, di leen wax rek ñu jël jiital lépp fo bi rek, parce que fo bi mooy d'abord lépp quoi. Parce que fii dañ fi ñëw pour fo rek, kenn ñëw fi pour gagner dara quoi. Buñ jiitalee loolu rek, après tournoi yi day neex quoi. Jël xol yi apaiser ko, ñu foree, après ku nekk dem quoi.
Waaw, bu reetaan. Réew ma, réew ma, réew ma. Waaw. Yaa si ñaar.
War nañ si de. Yéen gardien.
Ay Senghor. Senghor.
Xam nga ne bii mooy deuxième fois ma lay jël.
Prochain match. Waaw, noonu la demee. Incha Allah.
Waaye mu ngi lay jël li ngay yóbbu di rey sa bopp.
Yow bu ma jël, yow maa seen jabar.
Ko football rek.
Adja Khady Ndaw, del wax rek, del wax rek, kii dina
Ñii seen défense bee baax, ñii seen défense bee baax.
Boy, keroog foro ma boy.
Jamil Kéba, demal.
Kon Diaw ma leen jox fara bi.
Non.
Xaaral ma.
Ci paquet bi rek.
Yow dafa mel ne leen mën a de.
Ñàngal ñàngal.
Concentré wu nga de, yow lu mën a.
Saa xanaa dañ ko mën a.
Dañ ko mën.
Dooral dooral ni waaw waaw.
Ban équipe la?
Ah, Peseur yi, Peseur yi.
Peseur.
Bande Bande yaa ngi
Peseur yaa ngi nii.
Bande yaa ngi nii. Agent yi waajal leen.
Borom le 13.
Le 13 novembre day yomb.
Waaw. Waay football leen ak
Daa mel ni match tey moo gën a kii de.
Animation bi jàppal bàyyi.
Mais super.
Eh kii.
Baba ñaan.
Demal Mame Cheikh.
Gars yi nee nañ fële ñoom.
Maa ngi si biir.
Du ma foro. Gannaaw gënal ma ñaar yu rafet yu gars yi di dóor fii si kaay bi.
Amul problème.
Waaw, mais muy feral.
Amul problème.
Après laalal ma ñaar yu Non mais gars yi doo ko seen nag ma gis.
Ah, noonu nga fi bëree ay bagages nag. Am na yu ma la seet gisoo.
Non, non, non.
Vidéo bi envoyé naa la.
Non, ba ay tof tof moo gën a neex.
Waaw, amul ragal.
Waaw, léegi yow après dooroo ñaar rek, ñaar yu ñu mat rek pour rey.
Après ñu gérer
Yaa ngi ñëw.
Day génn lépp.
Voilà, waaw.
Amul problème.
Soo paree rek wax ma ma.
Nga positionné wu.
Non, mën na def changement, mën na def changement.
Ousmane am nga naar, Ousmane am nga naar waa yow. Waaw, déedéet waay yow.
Ay ay ay, excuse-moi. Eh, mu ne mën na ko faj.
Ousmane Sarr, Ousmane Sarr. Eh Ousmane oh.
Waaye ñëwal rek, ñëwal rek. Baax dina baax, ñëwal.
Bi ngeen defee changement da ngeen yàq équipe bi de. Bi ngeen defee changement nii baaxul de.
Bamba. Bamba.
Merci Arona. Waaw, ci kaw rek. Seen kaw dañuy ñàkk de.
Nañ leen songu, nañ leen songu.
Bul jaar ci kanam. Wala dafa signé woon.
Gars yi, ñu fàttali leen on descend, oh, gars yi.
Am signal fii gaaw.
Uy, demal waay. Demal, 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 demal.
Bii bi boo jëlee tay.
Fii moom bii bu fi amul moom ma xam ne ñoom toog na. Waaw, taxaw leen. Wala fii taxaw.
Ay paa ngeen rek, xamoo leen dara. Naan waay li génn leen fële. Match bi jeex na, arbitre. Match bi jeex na si tey. Match bi jeex na.
Ah, du bii kon papa. Ay waay, ay waay, football leen yéen tamit. Sonn naa de.
Lamine de jaay ginaar la.
Jërëjëf.
Joxal Bamba mu aj.
Waaw, waaw.
Ay waay.
Ña gaay toog.
Ba mu dee.
Saa dégg naa
Libaas, ay waay, man Libaas, Libaas li mu yàq tey jii.
Da nga yàq rek.
Libaas mi nekk.
Ko jëriñ ziar nañ taw bi def nañ ba sonn. Kuy daa gisee maanaam waa ji xamee woon kuy de kuy contrôle xamee ma ko woon. Ñu ko doon tàmbalee di ko defee chaque samedi rek, tournoi de l'unité ak Sénécor. Première journée bi ñàkkul ne amoon nañ fi team pointage ak entretien. Team pointage lañ dooroon 1 but à 0. Tey deuxième journée bi ñu dajewaat fii, am fi contrôleur ak finition. Tey finition ñoo door 1 but à 0. Kii moom dootuñu leen ko présenté ti, maanaam lépp luñ ci mën a am ak lépp luñ ci leeral lu nekk, bu ñu jaaree ci moom dañuy gën a leeral. Assane, nuyu nañ.
Waaw, ñu ngi lay fay, Diaw.
Deuxième journée bi tey ñu amoon ku ci mel ni contrôleur ak finition. Waa finition dóor waa contrôleur 1 but à 0. Noo gisee loolu?
Waaw, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Tey moom, tey moo nekkoon deuxième journée tournoi de l'unité pour l'unité et la cohésion au sein de la Sonecor, donc doublé de Sargal les anciens. Tey mu nekkoon la deuxième journée qui opposait FC Finition ak les contrôleurs de Paxen. Donc aujourd'hui, c'était Paxen qui était à l'honneur. Donc Paxen, Finition moo mujj gagné par 1 but à 0. Et on a assisté à un match plaisant. Donc les amateurs du foot sont régalés parce que on a vu des qualités techniques, donc de vrais joueurs. Donc de vrais joueurs, match bu neex, match bu neex lañ fi gis tey.
Waa bi ci topp, Assane, dafa am beneen initiative bu am solo bu ñu gis tey jii nii. Dañu gis ay kilifa yu def déplacement ak dérangement ñëw. Beneen bi ci topp, dañu gis chaque match da ngeen koy parrainer ay kilifa yu nekk foofu. Tey ngeen defoon parrain bi maire Awa Diouf ak Daouda Cissé. Initiative bu mel noonu, da ngeen di toog yéen ñaar wax yéen seen groupe bi waxtaane ko, wala kenn mooy jékki-jékki rek assumé ngeen teg initiative bu mel noonu bu rafet boobu?
Waaw, xam nga, comme nee nañ xel du mat, donc te lépp loo gis ñun, lépp lu ñuy def dañ ciy def concertation, waxtaan. Donc bu ñu waxtaanee gis ne sargal les anciens, te ñoom yàgg nañ fi. Les anciens mooy les personnes, les ouvriers qui ont fait plus de 36 ans, ñoo xam ne 83 buy usine bi di tëjee ñoom ñoo fi nekkoon. Donc ñu parrainé leen ko. Chaque journée nag ñu jël deux personnes, chaque journée ñu jël deux personnes parrainé ko. Tey ñu amoon Daouda Cissé ak maire Awa Diouf. Donc ñoom tamit ñu def acte bu rafet, ñëw fekk si ndaw ñi parce que ay mag lañ. Donc wax naa ko ci keroog, donc buñ ne démb tey moo, buñ ne tey démb moo tax. Ñoom tey ñoom ñoo tax ba ñun ñu am fit ñëw bay teg yi. Donc ñoom tamit ba léegi bàyyiwuñ, ñu ngi ñuy accompagner ci lépp nag, que ce soit dans le cadre du travail, dans le cadre de l'entreprise, même en dehors de l'entreprise. Lépp loo xamante ni dañ koy def, bu ñu leen ko waxee dinañ ñu xelal. Donc liñ naan mag mën naa bàyyi cim réew. Donc ñoom actuellement nii jëmmal nañ ko, parrainé nañ ko, ñu ñëw kontaan si ba pare ñëw def déplacement, ñu kontaan si trop nag, kontaan si trop, parce que en tant que jeune bu ñu amee lu mel nii wax leen ko, ñoom tamit ñu accompagner si suñ xol lu dul def mënul def lu dul sedd si.
Beneen bi ci topp dañ koy bantuwaat, est-ce que Assane lii ànd na ak liggéey bi wala du doon benn empêchement quoi?
Non, lii moom mënul nekk empêchement ci liggéey bi parce que comme wax naa ko keroog, on travaille 11 heures de temps par jour, 8 heures du lundi au samedi. C'est sûr que ne booy liggéey avec le stress, donc 8 heures de 11 heures de temps par jour da ngay stressé wu. Donc lii boo koy teg, boo ñëwee liggéey wàcc ñëw fii kaf fooree, donc lépp li nga xamante ni stress bi nga xamante ni amoon nga ko si dans la semaine, boo ñëwee fii di nga ko fàtte. Donc le dimanche tu vas te reposer, le lundi, du lundi au vendredi encore, Même bu dee da nga stressé wu sax, mais y aura les commentaires, parce que commentaires yi day daw fii, day daw fa, te day andi cohésion au sein de l'entreprise. Parce que tey am na ñoo xamante ni xamante wuñu woon sax, mais léegi à travers ce tournoi dañuy toog di waxtaan, dañuy échanger lante. Donc surtout avec donc la magie du clic, les réseaux sociaux. Donc affaire bi daal, Yàlla nañ ko yeggale ci alhamdulilahi rabil alamin.
Ibrahima, noo gisee initiative bu mel ni?
Bon, avant tout damay nuyu ñëpp, di remercier aussi tamit les acteurs yi nga xamante ne ñoo newoon sur le terrain. Vraiment match bu am niveau la ñu seetaan tey, match bu neex. Boo ñëwee sax da ngay foog ne match nawetaan moo am, tellement xam nga lépp fi regroupé wu quoi, talent bi, rythme bi, intensité bi, xam nga. Bon, am nañ plaisir tey quoi, di rafetlu aussi initiative bi bu baax par rapport ak li nga ma laaj, parce que initiative bi moom vraiment gisuma lu ko gën a nice. Entreprise boo xamante ne day regrouper ay ouvriers yoo xamante ne ki ci gën a ndaw ba ki ci gën a mag, nga organiser tournoi boole leen ñuy football, xam nga, nga régler si loo xamante ne da nga bëgg mu am après mbooloo am jàmm, déggoo, xam nga, lépp xew si jàmm ak salaam. Vraiment loolu gisuma lu ko gën a rafet, gisuma lu ko gën a noble. Te alhamdulilah démarré nañ ko ci bisimilah, ñu ngi sant Yàlla jusqu'à présent, di ñaan Yàlla aussi tamit lépp aboutir si alhamdulilah quoi. Vraiment initiative bu rafet la, initiative boo xamante ne maa ngi koy saluer la, di ñaan aussi tamit Yàlla def si jàmm mu law quoi, incha Allah.
Deuxième journée bi moo nekkoon tey, te des na yeneen journée yoo xamante ne mu ngi ci ñu kanam. Yeneen équipe yi di ñëw ak yeneen supporters yi, loo leen di conseiller?
Waaw, bon, damay wax rek ne lii lancement la, ah, film bi ñëwagul, parce que gis ngeen première journée bi ni mu neexee woon, foog ngeen ni dootul neexati. Deuxième journée bi gis ngeen tey moo ñëw dàq fuuf. Donc troisième journée bi dafa bëri ay derby, ay extra 1, extra 2, donc ay équipe bu Aliya fii contre équipe bu ñoom mbër, xam nga, ci kaw. Vraiment foofu mënul yomb quoi. Donc kenn du des ci usine bi, ñu xam ne troisième match yi ñooy dàq, quatrième bi mooy gën a dàq bu troisième bi, cinquième bi la même chose, jusqu'à ce que muy de yegg final. Donc gars yi nañuy préparé wu di ñëw, bu ñu ñëwee ñu solu ba nice, xam nga, ànd ak discipline, toog seetaan, xam nga, am plaisir ci match bi, après dem retourner ci jàmm ak salaam. Loolu daal lañ ci bëgg quoi, vraiment.
Merci Ibou, ñu ngi lay jaajëfal. Kilifa gi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñoo ngi delloo ziar bu baax a baax a baax.
Yow moom kenn dootu la présenté ci biir Sénécor. Bari noo gisee initiative bu mel nii Assane teg ko?
Franchement, initiative bu rafet la, ma ci am kontaante bu baax a baax a baax. Waaw, parce que ñun ñëpp ay jeunes lañ, kon bu ñu gisee loo xam ne nii foofu jeune la, dañ ciy gën a kontaan, surtout nag ay mag ëmmuñu te ànd ak ñun ci loolu. Di remercier itam monsieur Sané tamit si disponibilité ak xolam bu yaatu, ak monsieur Ba ak kilifa Sénécor yëpp, ay maire rek ñëpp lañ koy parrainer, marrainer ay di ko parrainer ay pas, te ñoom tamit dañ ci wax di si def seeni jéego yi rafet, di ñu couvrir, di ñu ñaax, di ñu yedd, di ñu teg ci yoon bu baax. Kon yaakaar naa ne lii lu rafet la, lu rafet la, initiative bu rafet la. Waaw, ñu ngi ñaan nag commencé ko si bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, ñu sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Waaw, parce que am na départ mais amul fin. Cant gi moom am na départ mais amul fin. Waaw, di ñaan ñëpp nag ñu def ko si discipline, waaw, ak yar ak teggin. Fii moom sama LG la, sama lépp fii laa ko defee, sama camp la, kenn mënul wax lépp. Moo tax bañ ne LG itam dama sawar def ci ay démarches, def ci lépp pour lépp nekk ci ordre, te yaakaar naa ne ordre moo fi am ba muy jeex si kattan Yàlla dina baax daal, incha Allah rabbi.
Bari ñoo ngi lay jaajëfal. Assane, est-ce que mën nañ am suñu l'homme du match?
Waaw, Mohamed Thian, Mohamed Thian.
Mohamed, noo gisee initiative bu mel nii Sénécor teg?
Vraiment initiative bu rafet la, parce que day boole nit ñi quoi. Du doy ni usine Sénécor gars yi organiser fa ay tournoi di boole nit ñi, tournoi yi neex boog, surtout match bi nii gars yi di football loo xamante ni nee na trop, respect bi di daw ci biir, surtout respect bi moo ci ëpp solo quoi. Waaw, rafet nañ ko trop.
Beneen bi ci topp, dañu gis tey gars yi def la l'homme du match. Sa directeur ressources humaines mu ngi nii sama wet taxaw, sa chef personnel mu ngi nii sama wet taxaw. Noo rafetloo lool?
Waaw, di ci kontaan rek, di ci kontaan bu baax, parce que mun nañu woon ni 22 jours ñoo fi nekk, ñu tànn si yow ne la yaay homme du match bi. Di ci kontaan lu baax, di ci kontaan bu baax vraiment.
Mën ngaa nangu, Assane jox ko.
Waaw, d'accord. Donc loo baa ngi nii. Donc l'homme du match, ñu lay gën a encouragé waat. Donc ñu
Waaw, ok, kontaan nañ.
Merci.